ورسول والخليل وهو اللبيب والإمام والدليل براء البديع من خير جمال.
Maa ngi nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe yi, di sant Sëriñ Touba bu wér. Ginnaaw ba ma sante Yàlla, di sant yonent bi, waaye maa ngi sant Sëriñ Touba bu wér, di sant Sëriñ Mountakha mi nga xam ne tey ji moo fi Sëriñ Touba, di sagu murid yi boole ci. Waaye nag di ziyaare sama sëriñ, di Sëriñ Modou Kara Sylla diwaan. Mooy sama sëriñ, mooy sama xarit, mooy sama papa, mooy sama borom kër. Dafa am nag moom nu ñu Yàlla boolee ma ak moom. Mbokk gee jiitu tege na le, waaye la ma booleeg moom nag muy ak yërmande goo xam ne Yàlla daf koo booleeg man, mu am ko ci man comme ni mu ko amee ci mbindeef yépp. Waaye dafa am wet goo xam ne nag dafa am lu ci beru sama diggante ak moom, mooy booleb suñ borom boo xam ne booleb Sëriñ Tuubaa boo xam ne ci wàllu baatin, loola moom mënuma ci dara, kenn mënu ci dara, ndax daf maa taxaw wet gu ne ci baatin, jàppale ma wet gu ne ci baatin, taxaw ma lool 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 ci wet gu ne, ba ma dem ba amatuma ak fayam, ma jël sama jëmm ji jébbal ko ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Loolu moo ma boole ak sëñ Modou Kara Sylla diwaan. Dafa am lool nag kenn mënu koo toj, waaye moom xam na, man xam naa. Bu loolu jàllee it ñu dugg ci màggal gi. Kenn ku ne xam ni màggalu Tuubaa gi man mbégte mi ma ci am bi ma fàttalikoo ba nëgëni si mësuma koo am ci genn màggal, macha allah. Màggal gu fi jaar rek ak mbégte la, waaye bii daf cee raw, ndax dafa tombeek ay mbir yu doy waar muy mbas mi. Àddina bépp mu laal leen, lépp luñ daan def rek dañ koo aj ngir mbas mi. Waaye ma gën cee jàngate mbiri Sëriñ Touba, mooy xam ne mbiri Sëriñ Touba du caaxaan, ndax boo ko seetee annulé nañ lépp ba mu des màggalu Sëriñ Touba gi. Kon ñu sant Sëriñ Touba rek te xam ne lépp lañ mën a aj ba mu des mbiri Sëriñ Touba. Lii nii war naa jàngal àddina bépp kan mooy Sëriñ Touba. Xamoon nañ ko, waaye mbir mii day sëriñ bi gën na ci amati ndam. Kon képp kuy murit, képp kuy soppeek Sëriñ Touba, gën ngaa bég ngir màggal gi, macha allah. Kon li may digal ñépp mooy kenn ku ne lañ ci daan def nga yokk ko. Man de lépp lu ma ci daan def yokk naa ko, te yaakaar naa ni murit saadeex bu ne lañ ci daan def yokk nga ko, macha allah. Kon ñu sant Sëriñ Touba rek, ndax tey sama xol dafa fees ba mënumaa wax. Jërë ngeen jëf sëñ bi. Waaw, kàddu yi nga xam ne moom laa ciy dénkaane de, dafa am lu suñu sëriñ bi waxoon, muy Sëriñ Muntaxa, ndax ne woon na mbas mi ñun ay jaamu Yàlla lañu, waaye mbas mi itam jaamu Yàlla. Waaye ci ni ma koy jàngate dafa mel ni jaamu Yàlla la boo xam ne suñ borom da koo yebal ngir mu ñëw soññ jullit yi ci gën a gëm Yàlla, gën a fagaru, gën a mën a def lu baax. Ndax man de dama bari ay nit ñu ma gis ñoo xam ne ci bi Covid bi commencé dañoo amoon sax ay bori koor, waaye keroog biñ ñëwee Covid bi tàmbali na, ñoom ñëpp dañoo daw fay seen bori koor ngir jàpp ne rek mën nañ caa faatoo. Ku daawul def lu baax sax dangay jóg jóg di xettali jaam ñi, la nga am nga génne ko jàppalee ko jullit Yàlla yi. Kon foofu am na lu fa suñ borom di wane ci gën a soññi jullit yi ñuy jàppalente di solidarité bu wér. Ngeen xool li fi suñu sëriñ bu def, muy Sëriñ Muntaxa moom sëñ Basiiru.
Ndax keroog bu Covid bi tàmbalee, la mu njëkk a xalaat rek mooy xam ne jullit yaa ngi fépp. Mu yëkkati somb toll ne ba mu yëkkati teg ko ci loxol njiitu réew mi, moom moo lijjantiwul nam koy séddalee. Mu wëlbatiku it digle ñu jaamu Yàlla, dolli jaamu Yàlla gi, digle it ñu wàccee kaamil, digle ñu jàppalante. Kon loolee yaakaar naa ne bu fi Covid bi jógee woon tey itam war nañoo mën a continuer di def lu baax loolu, wëlbatiku continuer it ci set gi ak sellal gi ak moytu gi ak gën a respecter suñu bopp. Parce que gis naa ni masque yi ñu jël di ko takk, même bu fekkoonte ne Covid amul sax, mbir la moo xam dafa bokk ci liy jàppale doomu aadama, muy feebar yu bari ak poussière yi ak leneen ak leneen lu demee noonu. Nga xool lu mel ne soj mi tey jii ni mu gaawee wàllante, tey boo sojee rek, boo jàkkaarloog nit, boo waxee rek mën nga ko jox. Kon Covid bi metti na, doy na waar, waaye jaamu Yàlla la bu fi suñ borom yebal ngir mu soññ ñu ci lu bari. Waaw, loolu moom loolu moo ci sama gis-gis.
Huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa labibu wal imaamu wa dalil bara ol badiu min xayri jamal.